Nettali keroog mooy li ëpp solo ci soxna mooy bu jógee di dem ci kër, du jàpp ne daa war a dem rek tëddi. Mag ñi dañ daan def bu ni dénk ni la yaa ngi jëm ci kër, basanguk toroxte moo fa nekk ak basanguk tedd nga. Boo ñëwee toog ci basanguk tedd nga gi, doom joo jur ñu tegal la ko ci ku toroxte gi. Waaye boo ñëwee ci ku toroxte gi, muñ gi ak nangoo sonn, doom joo jur ñu tegal la ko ci tedd nga gi. Soxna Jaar day mel ne loolu la xamoon, moo tax man fi am ku mel ne Seexul Xadim. Yaakaar naa ñu ngi koy dégg ci Xuru Mbàkke ni mu demee woon, donte ci taarix yi léeg-léeg mu am wuute, waaye li wér te wóor mooy loolu lu am la, muy sàkket wi ñuy wax ni Soxna Jaaratullah daf koo téyeloon Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Yaakaar naa danoo dem ba waxtu jot guddi, ni mbaaxoo wax amee ci àll yi, ci barab yi, mooy muy ta toll ci taw ak yooyu ak di ngelaw ci këruk sàkket ak yooyu, ci lañ génn ñu daje sàkket yu bëgg a daanu. Maam Anta Sali ni ko téyel ma ma takk, maam téyeloo ko di ko takk. Bi taw bi demee ba xaw a gën a tar, moom bàyyi na ba dugg ci biir, waaye téyel ma ji ma takk jooju ko Maam Anta Sali waxoon ca la continuer. Kon loolu mooy sax mooy sàkket dafa toll ci di yëngoo ko kii, mu téyeloo ko di takk, nekk téyeloo ko mu koy tegal.